Dalee nag jàmm ci suñu seen YouTube. Képp ku doon gan ci page nag, bu fàtte di abonné, nga activé cloche bi, wax sa ci vidéo yi, parce que lu am solo la. Donc ñi ngi dem ci li nga xamante ni moo jëmoon ci procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Pour l'instant nag, verdict bi wàcc na, ñu ne carrément Ousmane Sonko di nga koy daan 6 mois avec sursis, maanaam 6 mois yi nga xamante ni du ko tëdd, en temps aussi plus 200 millions yi nga xamante ni daf ko war a fay par force, par ou bien par A ou bien de par B. Donc pour l'instant nag, diffamation la ak li nga xamante ni moo di injure. Donc diffamation moo doonoon li jiitu, donc injure nag da see topp, injure publique. Donc mu nekk li nga xamante ni nag lu rëy la, rëy rëy si nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, parce que nee nañ carrément li nga xamante ni moo di 200 millions yi da ko war a fay de A ou de par B, parce que instant yi daal, maanaam yoon daal sës na rek si li nga xamante ni moo di jëm si procès bi nii. En même temps aussi, ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko xaw na jaaxle si li nga xamante ni moo di jëm si seen durée bi, parce que newoon nañ carrément 15 heures pile la ñuy jàllale li nga xamante ni moo di information bi, maanaam li nga xamante ni moo jëm si procès bi. Mais toog nañ ba daanaka 17 heures, kenn gisul benn information bu jàll. Léegi nag sànq nag la ñu door a wàccee li nga xamante ni moo di information yi. Cela veut dire que kon ñoom ils ont beaucoup réfléchi. Donc mu nekk li nga xamante ni nag, wax dëgg Yàlla, jaaxaloon na Sénégalais yu bëri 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 bëri, ba amoon nañ sax ñi nga xamante ni ñi ngi seen dëkk. Donc génnoon nañ si mbedd bi rek pour xaar ñu teg Ousmane Sonko li nga xamante ni moo di genre yu mel nii rek, après pour ñu mën a maanaam wàccaat si li nga xamante ni moo di population bi, donc def li ñu mënee. Donc mu nekkoon li nga xamante ni nag, wax dëgg Yàlla, tiitaloon na Sénégalais yëpp. Mais daal fu mu toll nii daal, li nga xamante ni mooy li gën a fës mooy Ousmane Sonko daal daan nañ ko 6 mois avec sursis, en même temps aussi ak 200 millions yi nga xamante ni daf ko war a fay de A ou de par B. Donc nag loolu nag moo nekk li nga xamante ni moo di information ci lu gën a fës si suñu chaîne YouTube. Képp ku doon gan ci page nag, bul fàtte di abonné, nga activé cloche bi, wax bi si vidéo yi. Daanaka depuis ce matin di nga xaarane li nga xamante ni mooy li gën a fës. Donc nag information yi génn ci lu jëm si procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Donc nag sama gars yi, si yéen la des. Donc nag wax leen seen avis si vidéo yi. Est-ce que c'est normal Ousmane Sonko ñu daan ko de 6 mois avec sursis, en même temps aussi affaire de diffamation ak affaire de injure bi, est-ce que c'était normal? Jaa ngeen jëf. Képp ku doon gan ci page nag, na nga abonné, nga wax sa avis si vidéo yi. Je compte sur vous. One love.